Jàppale Farba, na ngeen ko jàppale, ndax ka lii jaay doole la te dañ ko bëgg a néewal doole, toroxal ko. Na Casamance jàppale woon Sonko, mu daw laqatu fa, na ngeen ko jàppalee Farba, ndax mbir mi kat dañ ko bëgg a politiser, waaye lii du mbiru justice, mbiru politique la. Waaw, jàppale leen seen doom. Lu ko mooy daañu ko néewal doole, toroxal ko, wàccee ko, tëj ko ci kaso bi. Justice bi ñu waxoon ne bu ñu ñëwee du nekk justice su kenn lu dul justice su askan bi, na mu nekkee woon justice su Macky Sall, muy tuuma buñ ko sànni woon, nu ko raw la nekkee léegi justice su tabaarakallahu Pastef. Ba tax na may wax ak ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dénk ñuy àtte ci réew mi. Yàlla dénk na leen responsabilité boo xamante ni war nañ ko bàyyi xel, ndax mbiru àtte Yàlla da caa teg bëtam ba wax ne ñett ñiy àtte, ñaar ñi safara la nu jëm, kenn ci dugg aljanna, te mooy kii àtte te teg ko ci dëgg.
Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kon am mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi: doolee jën ndox la, doolee saxaar raay la, mais doolee site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Di nuyu nag suma mag, suma xarit Tambalaay saa béy bi, grand Ablaye Bey, borom béton yu baax yi ak li nga xamante ni mooy terrain yu baax yi. Lépp loo xam ne daal ci wàllu béton la wala suuf di dem ci construction, suma mag Ablaye Bey, soo ko contacter mu indil la lu mucc ayib. Boo bëggee terrain bu baax wala lotissement yu baax, soo ko contacter mu utal la yu mucc ayib. Numéro bi nag 77 la, 391 91 74, 77 391 91 74. Bii passé damaa juumoon ci numéro bi, mais numéro bii mooy bu baax bi: 77 391 91 74. Boo woowee rek jot Ablaye Bey ca yar ga, macha Allah, ak wóor ga, ci jëflante gu sell ga. Gars yi nag, tey li mu bëgg ñu waxtaanee mooy li ma leen won ci kanam. Gis naa ci mbirum Farba Ngom ba tey, ci mbirum Farba Ngom, gis naa waa Benno Bokk Yaakaar mel ni dañoo bett nit ñi ci seen lâcheté, je dis bien, je pèse bien mes mots, ak seen ñàkk a nekk ay patriote, ak seen intérêt bopp bu taxawee ni ñuy wanee ginnaaw, mu jaral leen ñu salfaañe intérêt réew mi wala réew mi sax tàkk ngir ñu am seeni gain de cause, seeni bëgg-bëgg. Parce que coowal Farba Ngom, yoon moo war a am lu mu jëflanteeg moom comme tous les Sénégalais. Mu am procédure boo xam ni dañ koy njëkkee it ci procédure bi nga xamante ni tey am na ko dans un état de droit. Lii la ñuy xaar. Gis nga, jaarale nañ ko yoon ba kenn benn, même waa APR sax, gis nga bañ toogee ci seen conférence de presse boobu, amul kenn ku ci taxaw ne am na benn droit Farba Ngom bu ñu baisé wala bu ñu desal ginnaaw ci par rapport ak procédure levée immunité parlementaire am. Contrairement ak yi fi daan xew, benn rek ci Ousmane Sonko, li fi indi woon coow li mooy bëggoon koo jël, jàpp ko, tëj ko te dindiwuñu immunité parlementaire am. Khalifa Sall bi ñuy tey di wax tey, bi ñuy toroxal Khalifa Sall, di ko jàpp, di ko jaay doole, di ko tëj, immunité parlementaire am daanaka ca kaso ba lañ ko dindee ba mbalaanu kiiraayam. Kon amul benn yoon bu ñu salfaañee droit wu Farba Ngom wala ñu ne am intention salfaañee droit wu Farba Ngom. Mais boo déggee nit ñi mel ni dañoo jaaxle ci déclaration ethniciste yi, déclaration haineux yi, ethnicisme bi nga xamante ne ni ñu ngi koy dégg, mu mel ni dafa nekk lu bees ci ñenn ñi. Ak imam bii nga xamante ni nii nee na imam la, xawma oustaz la, mooy saagakat bi, nervi politique bi, kii di mbubboo lislaam, nga xam ne amul daray lislaam, moo fi waxoon tuuma juréy ji. Ñu laaj ko, mu naan ci nit laa ko déggee. Tey dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati, moom laa fas yéene ñëw jàngatal leen ak kàddu yi, maanaam ak caaxaan gi nekk ci biir kàddoom yi ak naafiq gi nekk ci biir kàddoom yi, ba pare muy woote woo diine. Man, c'est ça qui me dérange. Man moom, defal lu la neex, mais soo bëggee làqatu ci ka ginnaaw diine di noot ay nit, damay bañ. Soo bëggee làqatu ci kaw diine di jubadi, damay bañ. Su la neexee nag jubadil sa jubadi bopp. Soo bëggee nag làqatu ci kaw diine bëgg a nax askan wi, damay lànk.
Te Oustaz Ndaw mii, xaw ma Oustaz Ndaw, sëñ bi Ndaw, loolu la jël décision. C'est un manipulateur, c'est un menteur, c'est un mythomane et il est dangereux pour une société. Il est très dangereux. Waxuma la nag l'islam bi muy wootee, parce que de un, maanduwul. De un, mu ngi digle sangaay te setul. De deux, dafa far ba pare di woote woo diine. Far gi mu far nag sax bañuñu ko, waaye day parparloo te ku ñàkk kersa la, ku mën ñeme ay waxu lu dul dëgg la, ku ñàkk teggin la ci boppam, ku amul benn worma ci boppam, parce que li muy wax yépp xam nañ ni amut, mais te contraire mu ngi koy wax. Léegi nag, balaa maa ñëw ci moom, damay jàngat ñan ñooy waa Benno Bokk Yaakaar. Est-ce que discours bii di jóg, ethnicisme bii ñuy yëkkati, est-ce que tey lay doog a jóg? Déedéet, Macky Sall moo ko fi njëkk a yëkkati. Maanaam ça veut dire que du lu bees, nekkul lu bees ci Sénégal. Mooy que heure bu seeni intérêt taxawee, pare nañ pour taal réew mi ngir seen intérêt. Moo waral ngay dégg ñuy wax résistance Foutanké, nga gis des presse yu minable Sénégal. Moo tax man la Sénégal suñ ne leen ni ñu bëri ñu ngi leen di tagg te ay défaillants lañu woon rek, war ngeen koo mën a gëm. Tubaab yi bañ fi ñëwee di noot nit ñi, ay nit yu ñuul ni ñoom ñoo leen doon jàppale ci noot nit ñi, war ngeen ko mën a gëm. Am na ñoo xam ne bu dee taal seen plume mooy taal Sénégal, bañuñu ko bind ngir seen intérêt bopp. Imaginez des propos irresponsables, ab presse mën a xëy di bind la révolution Foutanké ndax Farba Ngom moo am lente ak yoon, un citoyen sénégalais moo am lente ak yoon. Loolu lan moo ci indi révolution Foutanké? Nga dégg leen ñu ne dañuy dajale xaalis pour lan? Pour ne dañuy def marche. Nga dégg leen maanaam discours yi ñuy yëkkati, discours haineux yi, nga xam ne ñii du tey lañ koy doog a yëkkati. Macky Sall toog na fii, yéen a ngi fàttaliku bi mu toogee ak les élus locaux, mu ne: yéen élus locaux yi, yéen maires yi, bu leen ñàkk fayda, bu ngeen nangu kenn di ñëw fii seen dëkk di ko taal, di fi manifester. Su ngeen ko defee da ngeen a ñàkk fayda. Mobiliser wu leen, ngeen taxaw, ku fi néew bëgg a taal wala mu yàq, ngeen jëflante ak moom. Mais loolu su fekkoon ni man maa ko wax, dinañ ne waaw, peut-être man du ma chef de l'État, du ma ki nga xamante ni tey moom moo yor responsabilité jàmmi askan wi, ci loxoom la nekk, moom moo yor police, moom mooy la maanaam moom mooy la garant de la constitution. Man je suis un irresponsable, kaddu yooyu war na mën a jug ci man. Mais un chef de l'État toog ne ay nit bu leen nangu nit ñëw fii ne day manifester, su ngeen ko nangoo yéen a ñàkk fayda, na ngeen jëflante ak ñoom, te police nekk fi, gendarmerie nekk fi, armée nekk fi. Loolu bu fekkoon ni noonu la anto, loolu du indi guerre civile, ndax ku ne xam na ni civil du fajal boppam. On nous tous xam nañ ni yoon mooy bu ñu la tooñee nga dem faj, yóbbu sa ki la tooñ ci yoon, waaye doo ut ay moyens yoo fajalee sa bopp. Président moo toog woote loolu. Ngeen gis ñaata nit lañ doon jàpp ndax seen sant. Boo yoree sant sud ba ñu jàpp la, jàpp fi bateau bi war a jël dem Casamance, ñu arrêté ko fi. Maanaam ethnicisme moom, maanaam Macky Sall da ko fay woote ba sonn, sénégalais yi ñoo ko faalewul. Léegi nag ñoom ba tey loolu la ñuy continuer, ndax nguur gi nag day faible seetaan des manqueriens, nit yu tekkiwul dara, des ébauches de personnes, sàcc alalu réew mi, yor réew mi 12 ans, toroxal réew mi, maanaam bëkkëre bëgg a wëlbatikuwaat nag di def ay pratiques yoo xam ne dafay indi instabilité ak day indi jaxasoo ci sunu biir, te sax mënu koo indi. Ndax koo laaj tey da ngay nekk bambara, sa yaay nekk, da ngay nekk tukulóor, sa yaay nekk naar, nga nekk naar, sa yaay nekk olof. Maanaam Sénégal bii ñuy woote nii, maanaam malheureusement amuñu intelligence, parce que pour man waroon ngeen a jéem a fexe gagner bataille de l'opinion. Mais bu ngeen xaajee opinion bi tey, ñàkk intelligence weesuwul discours haineux nga koy yëkkati biir Sénégal, parce que Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk te duñu reyante ndax Farba Ngom nag. Même waa Fuuta, mais waa Fuuta, même waa Añam bi mu dëkk laa la wax, mais ñoom duñu reyante, duñu am na ay, mais duñu reyante ndax Farba Ngom. Lan moo tax ñuy reyante ndax Farba Ngom? Farba Ngom dañ koo woo, mais moom lañ mujjee woo. Du ñoom ñi ñoo fi woo Khalifa Sall tëj ko, ñoom ñi ñoo fi génnee Karim Wade. Mais kon lan mooy problème bi? Te ñoom dañ ko def injustement, jaay nit ñi doole. Du ñoom ñii ñoo def ba Sonko nekkul président tey, ne ko doo bokk, far force doo bokk. Ñoom ñoo fi àtte Sonko contumace. Mais tey jii te ñoom dañ ko doon def nu mu leen neexee, tey ñu woo la ci yoon, Respecter sa àq ba mu jeex. Sa immunité parlementaire fii ay 2 jours lañ daan dindi nit immunité parlementaire am. Daanaka léegi mu def 2 semaines su ñu ngi ci procédure am. Amul sa benn àq buñ salfaañ. Léegi waa Matam wala waa Fuuta wala Alpulaar yi dañoo nekk ay dof ba Farba Ngom moom bi muy def ay conneries di lijjanti boppam, di def lu ko neex. Léegi Farba Ngom moom mu ngi doon def lu ko neex. Léegi Farba Ngom mu ngi ci jafe-jafe. Léegi Fuutaanke yi ñoo am problème, Tukulóor yi ñoo am problème, Alpulaar yi ñoo am problème. Léegi Alpulaar yi léegi dañoo war a jug bañ. Léegi bu ñu bañee, kan la ñuy xeexal? Kan la ñuy jàppanteel? Dañuy dem ci procureur, dañuy dem ci juge, wala dañuy romb Sénégalais yi di leen dóor? Kan la ñuy dóor? Kan la kan moo tax ma ne la fi ngeen jaarati du foofu, ay cuune ngeen. Ousmane Sonko amul luñ ko fi tegul ci Sénégal. Musoo leen dégg mu yëkkati discours buy xàjjale ci kenn ak kenn. Bañ na ko, danaan man je suis un Sénégalais, fépp laa dëkk ci Sénégal. Gars yi kay ñoo ko doon féetale, di ko xaajal, di ko utal fu mu bokk ak fu mu bokkul, di indi affaire de haine. Mais moom chaque jour da doon rassembler, te loolu moo ko may doole bi. Moo tax tey waa Touba gën a bëgg Ousmane Sonko ko waa Casamance. Moo tax tey pël bi gën a bëgg sax Ousmane Sonko ko joolaa bi, parce que dafa am discours de rassembleur. Te ku bëgg a gagner bataille de l'opinion, munoo ko gagner ci xaajale Sénégalais yi. Encore une fois, waa Benno Bokk Yaakaar, soyez intelligent. Fi mu toll, li ngeen soxla mooy xam ngeen ni bataille judiciaire munoo leen ko gagner, parce que da ngeen a takk, yéen a def. Mais bu ngeen mënee bu jéem a nax askan bi, nax leen ci communication bu baax bu leen mën a boole. Mais boo xaajalee Sénégalais yi, munoo leen a xaajale de un, parce que pël bi munoo fexe ba mu jote ak olof bi ndax Farba Ngom, olof bi munoo fexe ba mu jote pël bi ndax Farba Ngom, ndax fa pël beeg olof bi dañoo takkante ay jabar, joolaa beeg pël bi dañoo takkante ay soxna, dañoo nekk ay parents. Sénégal loolu munu fi am. Bu ma déggee ñu naan ay gars yi dañoo bëgg indi fii ethnie, dañoo Sénégal bu ko Macky Sall moo ko fi indiwul, Farba Ngom da cee tuuti. Parce que dëkk yi mu am mooy dañuy dëkk yi mu am dañoo dëkk ci maslaa, mais duñu laalante. Pël bi du takk joolaa bi, joolaa bi du takk pël bi. Mais fii da ngay gis këru lëmm, nga gis fa ethnie yëpp, nga gis benn nit mu am comme Ousmane Sonko am ñeenti maam, maam yoo xam ne kii joolaa la, kii séeréer la, kii alpulaar la, kii nangam la. Mais kooku nan lañ mën a xeexee suñu biir? On est parents. Kon discours boobu jarul sax di ci ragal. Mais nag procureur na jël ay responsabilités am, parce que tamit tout n'est pas permis dans un pays. Pays bu normal nekkul nit mooy xëy toog ci télé wala mu yor journalam di wax ay discours raciste, discours haineux di ko wax. Loolu dañ koy arrêter. Il faut que l'État mu jël responsabilité te discours pa bi ak ñi mel ni moom, ay Omar Sow ak et cetera, bugguma tudd seen tur, ñu mel ni ñoom dañ leen a war a corriger, teg leen ci yoon. Pa bi nag ci laay ñëw ci moom, wax leen ni naafiq la, day mbubboo diine waaye naafiq la, ku mën a kàcc la. Waaye yow góor gi, foo nekkoon bi Macky Sall tëj 2000 jeunes ci biir kaso bi? Foo nekkoon ba Mamadou Seck naan jeunes yi defoo leen dara waaye aw ma pexe, il faut ma dugal leen ci kaso bi? Foo nekk ba ñuy barricade Ousmane Sonko mii? Bu dee yow Yàlla moo la tax di wax, yow diine moo la tax di wax, fan nga nekkoon ba ñuy takkal El Malick Ndiaye bracelet électronique? Fan nga nekkoon ba ñuy tëj Bassirou Diomaye Faye ci kaso bii? Fan nga nekkoon bi ñuy rey Sénégalais yi? Fan nga nekkoon? Tey nga ñu mën a wax, kay nga mën a interpeller juge yi. Te yow yaa ngi wax ni attekat yi ñett ñoo ciy dugg, te yow yaa ngi atte yow dossier boo xamante ne nii c'est pendant, nekkagul sax pendant procédure yóbbu ko ci yoon la ñu nekk. Yow nga atte dossier bi ne waa Fuuta ay mbokki Farba Ngom nañu jug. Mbokki Farba Ngom lan lañu mën ci Sénégal? Maanaam ñii dañoo mel ne dañoo wérul. Booy pour xola pour am dëgg ci kaw yoon, nation, askan ñooy jug, askan ñooy jug. Verdict populaire, comme ni Ablaye Wade waxoon, bataille de l'opinion. Bu fekkee da ngay politique, yow dossier bi sax du dossier politique, parce que Farba Ngom tekkiwul dara politiquement. Bu doon politique dëgg, Macky Sall du génn dëkk bii. Bu doon dañuy fayantoo dëgg dëgg dëgg, Macky Sall du génn dëkk bii. Te man bu doon may président, Macky Sall du jël avion présidentiel, Bassirou Diomaye Faye di ko abal muy génn dëkk bi. Bu doon fayantoo lañ nekk, heure bii yéen ñëpp a ngi ci biir kaso bi, comme ni ngeen ko defewoon waa PDS, 27 dignitaires traqué leen. Même da ngeen a falu, même pas ca weer ba ca topp ngeen commencé jàpp gars yi, traqué fi, tiital nit ñi, te defoo leen ko lu dul napp nit ñi pour ñu transhumé, ngeen séddoo alalu réew mi. Kon góor gii di wax nee na Farba Ngom dañ ko bëgg a jaay doole, dàq ko, tëj ko ci kaso bi. Kon na ay mbokkam jóg. Lii ban wo lii du appel. Lii kan moo ko ñeme woon def nguuru Macky Sall te do kalewuñ la appel à la xawma lan à Appel à la résistance la, xaw ma nan lañ ko doon woowee, appel insurrection, ah, appel woote fippu woote. Kan moo mus a ñeme yëkkati discours bii góor gi yëkkati di woote boppam imam? Na ay mbokk imaginel Sénégal ñun ñëpp, maanaam nan la nit mën a amee problème nga ni na ay mbokkam jóg, waa Fuuta nañu jóg, mel ni waa Fuuta daal moom ñoom ay yatu ginnaaw kër lañ quoi. Waa Fuuta ñoom tekkiwuñ dara. Fuutanke yi ñoo ngi fii ci arrêt yi di jaay ay soccu di siraas. Ñenn ñi ñu ngi Gabon, ñenn ñi ngi France di moodu moodu. Fuuta amul dara, ay moodu moodu ñoo koy doxal. Ngeen yor 12 ans Fuuta. Fuuta nag defal leen lépp, mosoo leen gañe fenn fu dul Fuuta. Ah, ngeen seetaan leen seen dund di gën di metti, ngeen nekk ci seeni conneries, sàcc alalu réew mi ba nekk ci jafe-jafe, ne waa Fuuta nañ jug ñu xeex. Mais da ngeen a bëgg a rey doomu Fuuta yi, parce que waa Fuuta mënuñu dara ci kaw état. Seen askanu lëmm, 14 régions, 46 départements ñoo jugoon topp ci ginnaaw Ousmane Sonko di ko xeexal, particulièrement les jeunes. Te xoolal fi ñu mujjee, ñi ci rey ak ñi ci tëj ak fi ñu mujjee. Nga ne yow waa Fuuta ñoo war a jug pour faire face, que da nga leen a bëgg a sacrifier. Te waa Fuuta, ils sont intelligents, nekkuñu foofu ñàkk respecté waa Fuuta sax. Moo tax Farba Ngom am problème am, nga ni waa Fuuta nañu jóg, ay mbokkam nañu jóg. Loolu discours naafiq la. Nga naan juge yi nañu maandu, yow da yow yaa njëkk a atte discours boo xam ne demagul, dossier boo xam ne demagul sax si yoon, xamaguñ lan moo ko tax, lan lañ maanaam xam ba taxoon kenn jugé gu ko. Yow nga ni Farba Ngom dañ koo bëgg a jaay doole, deful dara. Kon yow yaa maanduwul. Yow balaa ngay réclamer juge yi nañu maande, mais yow na nga maandu ba pare. Yow en tant que imam wala ngay woote sa bopp, yow yaa njëkk a nekk naafiq, parce que yow instant bi seetal nga Farba Ngom, tuumaal nga nguur gi ne nguuru Pastef la ba pare, yow ngay woo juge yi nañ maandu. Yow yaa ñàkk, yow man maanaam yow ku ñàkk jom nga. Waaw, ngeen baal ma, mais kii ku ñàkk jom la, parce que il nous prend comme des demeurés. Comment se fait-il que yow nga am sa opinion boo xamante ni yow yaa ngi koy wax te leer na la du dëgg, teg ko ci table bi, ne yow yaay joxe ay leçons de morale, te barki démb nga fi jiiñ sa moroomu gor wax ju ñaaw, wax ju salte? Si tu as des leçons, tee ko. Yow nervi politique nga, imam nervi nga, ci nervi Macky Sall yi ci nga bokkoon. Parce que bu fekkee Yàlla moo la tax di wax ak askan bi tax laa di wax, wallahi wa rabbul kaaba, sa kàddu déggoon nañ ko bu yàgg. Man bi Macky Sall daanoo laa lay doon xam. Waa ndax Sénégal day doog a doon Sénégal wala yow barki démb nga juddu? Man bi Macky Sall daanoo laay lay doog a xam yow. Bi Macky Sall daanoo laay doog a xam ndax yow yaa ngi woon ci réew mi. Pour man sax amoo woon. Macky Sall daanu, nga xëy di nekk fi benn activiste sur le sang, wax bu ñaaw bu nekk nga wax ko ci nguur gi. Nguur gi mën ngaa wax ba mu nekk nguuru Pastef. Xam nga ni waxoo dëgg. Xam nga ni chaque jour ñun ñu ngi jooy ñun ngir yéex gi justice bi yéex ci seeni mbir yéen, te duma wuñ leen tëj ci kaso bi. Chaque jour ñu ngi jàpp suñuy nit di tëj ba ñuy taxaw di kaas chaque jour que jëfee. Kon nguur gi mën nañ leen waxal lu nekk. Macky Sall de du ko wax, ndax Macky Sall bu doon fayantoo rek du génn réew mi, doomam du génn réew mi, du bouger mètre. Kon fayantoo wuñu, justice mooy def liggéeyam. Askan bi yëpp xam nañ ko. Bataay boobu moom mënoo leen ko gagner. Manipuler les Sénégalais ba gëm loolu leen ni ñii dañoo ñëw pour fayantoo. Et puis sax bu ñu ñëwoon pour fayantoo, lu jaaru la. Man bu ma doon ñoom damay fayantoo man, mais ñoom ku leen xool xam ne nekkuñu ci logique fayantoo. Waaye nag communication boobu du tee mukk nag ragal ngeen wax loolu mukk, du tee ñu teg yoon ci dëkk bi. Man neewoon naa leen bu ngeen teelee, bu gaa yi teelee jàpp, ñu ne da ngeen di fayantoo. Su ngeen yéexee jàpp it, ñu ne da ngeen di fayantoo. Man li ma gëmoon mooy bañ ci bañ faloo ñu jublu ci liggéey bi, parce que ñi jàpp leen daa yomb. Ku ci nekk yaa ngi sa dossier boo xam ne ñoom Macky Sall ñoom ñoo defoon rapport yi teg ko ci table bi. Mais waxoon naa leen ko, da ngeen di perdre seen temps naan da ngeen di yéexal, da ngeen di bàyyi bañ gaa yi tuumaal leen. Mais lépp bu ngeen dew ko toogoon ba seen fin mandat sax ngeen commencé traquer gars yi, ñu ne da ngeen di fayantoo. Il faut que ça soit clair. Kon na justice def liggéeyam comme ni ngeen ko daan waxee, force restera à la loi. Léegi nag maa ngi ñëw ci dajale gi ñu manipuler gi ñu nekk ne dañuy dajale xaalis, ne encore dañuy manifester. Xanaa yéen gàmmu ngeen di woote wala màggal wala lan ngeen di def manifestation? Ngeen di dajale ne da ngeen di dajale yooyu ay xaalis. Farba Ngom pauvre na fi ba ngeen koy dajaleel kiñ sàccoon barki Demba Ndiaye. Ñu il nous prend comme des, wallahi wallahi, ñi ñoo deex barki Yàlla. Farba Ngom mi nga xam ne ay 800 millions la ñuy sàcc ci këram, borom jël na jël naa, xam nga borom maa ko indil mallette bi. Farba Ngom tey ngeen ne moom ngeen di ketal ba ne da ngeen def manifestation. Waaw, manifestation lu ci ut ay dajale xaalis, mel ni kuy gàmm wala ak ay dégg naa ci ay xarak sax ak ay nag.
Lan ngeen bëgg yéen? Xam nga ni manifester taxu leen jóg, te manifestation dafay nekk lu spontané, mooy doomu aadama yi ñooy am lu leen naqari ci liñ la teg mu nekk injustice, ñu jug xeex ko. Mais fekk yéen a ngi jéem a Sonko Sonkolu wala ngeen ni Pastef Pastef lu munoo leen gagner combat bi. Te fii dafa amul combat, maanaam c'est quelqu'un, un Sénégalais bu ñu interpellé devant la justice, c'est plus simple que ça. Farba Ngom amul, nekkul menace politique. Farba Ngom amul lenn. Bu doon dañuy fayantoo, du ñu njëkkee ci Farba Ngom. Bu doon rek dañuy topp ñi ñu tooñoon, ñi nga xam ñooñu ñoo Antoine Diome, dinañ ko fi bàyyi di woo ay Farba Ngom. Bu doon fayantoo rek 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 Mamour Diallo, bu doon fayantoo rek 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 Mame Mbaye Niang, bu doon fayantoo rek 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 Macky Sall bàyyi mbili gi laa la wax, duñ ko fi bàyyi di la songu Farba. Kon justice moo dal sa kaw, ndax yaa daan assumer naan jël naa, jox nañ ma, maa ko def, ma ni du ma ragal, man la Farba Ngom borom xañam. Assumel te yow waxal nga ko sa bopp. Ku sàcc nañu la def ni sàcc di def, ku rey nañu la def ni ñu rey nañu rey. Amul justice su faible yi, amul justice à deux vitesses, justice pour tous. Lii rek lañu bëgg, bu ñu jël nag àq kenn. Lii la ñu woote. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg-dégg, jàppal C'est le bon TV. Jaa ngeen jëf.